Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Maa ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital nag si nuyoo bi ak cant gi sama wayjur, di sant samay ñaari wayjur bu baax a baax a baax, di sant nag samay xarit, samay àndandoo ak membre association bi yëpp yëpp yëpp, ñi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi mobiliser wu topp ci liggéey bi, jàpp ci rek te wa bàyyi pour ñu mën a yegg si fii ñu yegg si tey. Waa association bi nag, biñ koy créer, Mamadou dañoo tàmbale woon ak moom liggéey, ndax Mamadou ku ne xam na ne moom ci social rek lay yëngu, ci la daan yëngu. Mbokkoom taalibeem yi ñëpp xam nañ ko, lu mu mës a am dajale na ko pour bokk ko ak ay mbokku taalibeem, dajale ko pour bokk ko ak néew di doole yi. Mu dimbale néew di doole rek moo taxoon jóg Mamadou, ñu ànd seeg moom liggéey bi. Bi mu dëddoo nag, te li tax mu dëddu àdduna ñëpp xam nañ ko, Cheikh jaar na ci, duma si jaaraat. Après si la ñu concerté wu en famille, ñu ne Mamadou il faut que ñu continuer liggéeyam pour turam bañ a nul, maanaam sax turam du nul, ndax maanaam demam gi moom àdduna bi yëpp la demal, Mamadou international. Waaw, donc si lañ tàmbali créer association bi ci France, si sama dëkk bi may dund muy Merlimont. Bi ma ko tàmbalee nag, sama maire dëkk jàppale ma ak Opalmed, ñoom ñooy suñuy parrain. Vraiment ñoo ñu jox matériel bi yëpp, Opalmed, pharmacie Kaye ak les Argousiers de Merlimont ñoo si jàpp, jàppale ñu. Bi ñu tàmbalee suñu première édition 2019, may def statut ak Facebook, ci la ma benn Martiniquais gis ci Facebook bi, daal dina may: "Ah, yéen de seen liggéey bi day niroog ñun suñu vision muy Kiwanis, mooy logo ba la ngeen di gis tey, looloo fi waral Kiwanis bee." Mu ne ma ce serait bien que ngeen intégré Kiwanis international, ñu doon seen parrain, jàppale leen, parce que seen vision association ñun mooy suñu vision, muy aider les plus démunis et aider les enfants du monde. Kiwanis loolu la. Donc ñu tàmbali ci 2020 bi ba 2021, 2020 bi ñu adhéré Kiwanis. Waaw, donc ñoom il faut que ñu jaajëfal leen, parce que tey bu matériel bi yegsee fii tey, Kiwanis international la, ñoom ñoo ñu jàppale, ñoo ñu fayal transport ba mu ñëw ba yegsi fii. Waaw, di jaajëfal tamit monsieur le maire, ndax yombalal nañu ko lool. Cheikh wax na, mais il faut que ma gërëmaat ko. Bi ma ko woowee, dafa ñoo yombalal lépp, te monsieur le maire ku ne xam na ne ci famille bi la bokk si ñun, jàppale ñu, taxawuñu ba exonération bi génn, moo waral tey bagage yi yegg si fii. Waaw, du ma jeexal nag, dama bëgg a wax ci tamit difficulté yi ñu am ñun pour mën a indi conteneur, parce que bagage yi yàgg nañ ko dajale 2017 ba léegi ñu ngi dajale bagage yi, parce que 2017 lañ commencé créer association bi, 2018 lañ ko structuré en France. Donc chaque année, wax dëgg Yàlla, suñuy partenaires ñi nekk France, États-Unis, Espagne, fu nekk ku nekk jàpp na si, ñuy dajale di dajale, mais ba tey taxul ñu amoon lu ko indi. Covid bi aussi ñëw dugg si fi, mais Kiwanis wax dëgg Yàlla ñoo ñu jàppale, dooleel ñu ba ñu mën a indi lii. Donc di ñaax rek autorités yi, te am na monsieur le maire Madiagne, waxtaan nañ ci moom it, vraiment il était prêt. Deuxième conteneur bi nee na ma exonération bi, je suis là, lu ngeen ci bëgg rek dinaa ko def. Donc ñoom ñëpp ak monsieur le maire Madaro ak maire, les maires alentour, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp on est prêt à faire avec eux une partenariat comme bi ñu def ak mairie Mbour, pour que chaque année ñuy mën di indi deux conteneurs au moins, parce que li ñu indi nii lu ko ëpp mu ngi France, lu ko luñ ko fayalee ba mu ñëw ci dëkk bi moo ko fa bàyyi. Suñ ko amoon ñaar yëpp la ñuy indi, déjà deux, après ñu indi yeneen yi. Donc bëgg nañ aussi vraiment autorité yi dëkk réew mi ngeen jàpp si pour ñu mën di indi bagage yi di ko jox néew di doole yi, parce que ñun Loolu rek mooy suñu objectif. Suñuy cible, daara yi la, école yi, poste de santé yi, maternité yi surtout, parce que wax dëgg Yàlla, fi Sénégal toll, jigéen waratul di wasin di dee. Ñun loolu lu ñu naqarlu la. War nañu lu ñu mënti def, jigéen bu tolloo ci jur, ñu jàppale ko, assister ko ba du sonnati. Te defe naa loolu képp kuy doomu Sénégal war nga ci taxaw. Ñu ngi si aussi. Suñuy objectif association mooy créer cabinet conseil pour éviter l'immigration clandestine. Am nañu benn lieu bu ñu jël pour bëgg fa ubbi cabinet conseil ak ressourcerie, di jàppale population bi toute l'année. Maanaam mooy modèle les Restos du Cœur, modèle les Secours catholiques. Ñoom tam ñu dañuy jàppale France aussi. Modèle boobu ñun moom lañ bëgg ñëw indi ko fii ci réew mi. Maanaam toute l'année, toute l'année ñu am structure boo xamante ne képp ku soxla, képp ku bëgg ndimbal, da ngay ñëw fekk ñu foofu. Ñun lépp luñ la mën a jàppale, ñu jàppale ko, parce que état tamit mënul lépp. Man chaque jour dama koy wax, état mënul lépp. Fee France, association ñooy doxal réew mi. Loolu il faut que nit ñi xam ko tamit. Mais ñun tamit ñu jëkk pour jàppale askan bi, état bi aussi war nañu di ñu may loxo pour ñu mën a dem. Waaw. Damay tëjee mbooloo mi nag pour remercier, remerciement yi. Maa ngi remercier monsieur le maire Fallou Sylla, ñu si jàpp lool, macha Allah. Di remercier monsieur le préfet, parce que moom tamit recevoir woon na ma te dox na ay jéego yu bare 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 ci association bi, incha Allah, surtout si foofu ñu ko war a samp noonu, dox na ci ay jéego. Di remercier monsieur Madiagne, sama frère, dëgg Yàlla, maire Gossas. Boobu ba léegi maa ngi moom ñu ngi jokkoo, macha Allah, macha Allah, mu ngi ciy taxaw taxawaay bu rafet, ne ma il est prêt à nous aider sur tous les plans. Maa ngi lay remercier bu baax. Te moom tamit, macha Allah, macha Allah, ah, mu ngi liggéey commune am bu baax a baax, comme monsieur le maire Fall, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que maa ngi gis lépp. Di remercier monsieur le maire de Madoro Mandongo, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, parce que Cheikh moom moo tax ñu xamante. Te vraiment ñoom ñëpp jàpp nañ ci bés bi lool, macha Allah. Ku ci nekk jël nga sa alal jox ma, yónnee ma, ne ma ñoo ko def ci bés bi. Te ñoom it vraiment ñu ngi liggéey seen commune, c'est très important. Di gërëm nag sama frère yi di Tange Tandian tey ak Ox, lu ma nekk ak Fadel Barro, lu ma nekk yéen a ngi si, fu ma nekk ngeen fekk ma. Tange moom aw ma fayam, wax dëgg Yàlla, mu ngi may taxawu si côté bu nekk, sur tous les plans. Yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi lay remercier, mon frère. Ah, merci beaucoup vraiment, tàccul leen ma ko bu baax. Waaw, un grand homme. Cheikh Sow moom dama koy bàyyeeg suñu borom, ndax ba ñuy xale ba léegi ñoo ngi ànd, te lu yàgg dëgg la. 13 ans ba léegi laa ko xam, te dara ñaawul. Waaw, ci social rek nag lay dox, social CTO, social rek ci lay dox. Donc waaw, donc yàlla na ko Yàlla fay xolam, fay ko yéeneem ci askan wi, wax dëgg Yàlla. Waaw, di remercier aussi les anciens du CS1, sama mag yi baax yi fi teew yëpp, maa ngi leen di remercier, wax dëgg Yàlla. Yéen tamit jàpp ngeen si lool. Youssou Sow, ñoom Youssou Sow ak sama frère Omar Sey, démb wax dëgg tri bi ñoom ñëpp ba xaaja guddi ñoo ngi si ñuy trier médicaments yi ak garab yi. Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, aw ma seen fay.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu